Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Mbokk yi, boroom xam-xam bu landi ba, boroom lislaam ju sell ja, jàmbaar yi boroom Daarul Muxti ja, di Sëriñ Basiru Anta Ñaŋ nelaw na. Jëmm a ngi ni joo xamante ni moo wuutu woon magam di Sëriñ Abbas Mbakke ci xilaafa gi. Moom nag xilaafa gi 4 at la ci def ak weer ak 8 fan, ndax 31 fan ci weeru décembre 2020 la Sëriñ Abbas magam wàcc ab liggéey. Kon mën nañoo wax ni le 1er janvier 2021 la toog di borom Daarul Muxti. Kon Sëriñ Basiru Anta Ñaŋ 4 at la doon xalifa borom Daarul Muxti ak weer ak 8 fan. Moom nag mu ngi feeñee ci dëkk bi nga xamante ni bi borom Daaru Muxti sañcee dëkk bi te tawati peste am fi, mu jóge fi dem ci Ngóoli gi ñuy wooyee Sikóor yi. Ba mu fa jógee dellu si waat Daarul Muxti ci atum 1923 la dem sañc Daaru Koso. Gannaaw ba mu dellu si Daarul Muxti, bi mu delloowaatee Koso nag ci atum 1933, 1933, foofee fa la Sëriñ Basiru Anta Ñaŋ feeñe. Kon 10 at la def ak waajuram borom Daarul Muxti ci kaw suuf. Bi borom Daarul Muxti ñibbee àjjana, mu jël magam sëñ Modou Awa Balla def ko muy waajuram di ab sëriñam. Moom Sëriñ Basiru Anta Ñaŋ de moom wax ni ma sëñ Modou Awa Balla day bi ma jàngee alxuraan ba ñëw, mu bëgg ma dem jàngi xam-xam ci sëriñ Mahmadan Koso di dëkk boobee nga xamante ni fa la feeñe. Nee na dama bañoon a dem, waaye 5000 ca jamono yooyee moom la ma sëriñ Modou Awa Balla neexale ngir ma dem jàngi Koso. Waaye jële na fa lool ci ab xam-xam, defe naa kenn ku nekk teg nga ci sa bët. Mooy ki nga xamante ni bii moo njëkk a bind ab téere ci dundu waajuram wa di borom Daarul Muxti. Téere bi mi ngi ko bindoon, ñu mool ko ci at mi ñu tàmbalee jumaay Daarul Muxti di atum 1966, 1966 la ko bindoon. Téere boobu yi ay at yu bari gannaaw bi moom la yeesalaat. Bi mu toogee di borom Daarul Muxti nag, na nga xamante ni waajuram ba muy jógee Mbàkke Kajoor ñëw di sanc si Daarul Muxti, lu ab dëkk di yittewoo, borom Daarul Muxti daf ko fay indaale ni bëgguma Daaru Muxti ñee benn dëkk wala kenn am soxla génn dëkk bi dem di ko wuti feneen. Kon loolu moo waxoon ni bëggul Daaru Muxti ñee benn dëkk. Sëñ Modou Awa Balla ba mu ko wuutoo foofee la teg ab tànkam. Cheikh Abdoul Khoudous wuutu sëñ Modou Awa Balla teg foofee ab tànkam. Baye Cheikh Khady noonee la def ba ci Sëriñ Abbas Mbakke. Kenn ku ci nekk jëf nga fi jëf jëj mën nañ cee teg bët. Waaye moom mii di Sëriñ Basiru Anta Ñaŋ, jumaay Daarul Muxti de tey bu fekkoonte ni nit la, mbindeef la, wallahi dana ko jooy. Lu tax lim fi toog de yàggut, waaye ku dugg ci jumaay borom Daarul Muxti ji da nga gis ni Sëriñ Basiru Anta Ñaŋ amoon na yéene soppi xarkanamu jumaay Daarul Muxti, te sori na ca liggéey ba lool. Waaye nag sunu borom kenn dafa munta xëccoo Ak moom moo jëfandikoo la ko soob. Waaye kon Mbàkke, jumaa ji yeesalaat gi dana yegg, ndax ku fa dugg fen toll gis ni jumaa ji soppeeku na lool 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 lool. Moom nag Mbàkke, demam gi dafa bette lool, ndax kenn séntiwu ko woon. Màggalug Daaru Muxti gi ñuy waaj, woote ba moo ko def. Keroog man wax na ma wax joo xamante ni man dama jàpp ni ab tàggatoo la, ndax ba ñuy enregistré dafa jekk ba yàgg mu wax ca kaw ni ma: "Ana Mbaye Guèye, liggéey ko nu borom Daaru Muxti, am nga ab liggéey de." Ba ban fa jógee, sëñ dan mamam ni ma: "Ndax dégg nga lii la sëriñ bi wax? Sëriñ bi nee na am nga liggéey de." Woote màggalug Daaru Muxti nga dem, ku ko teewee da nga gis ni sëriñ bi daf doon tàggatoo, ndax keroog ñi mu bokkal borom Daaru Muxti wax na leen ni ba ma toogee léegi ni ngeen àndeek man, sant leen, gërëm leen, ni nga xamante ni bii nit kuy dem noonu lay tàggatoo, noonee la def. Man nag dama amoon ci moom cër boo xamante ni bii cër bu yaatu la. Cër ba nag bëgg borom Daaru Muxti taxoon mu jox ma cër boobee. Kon Mbàkke, dañuy ñaan Yàlla na ko Sëriñ Tuubaa dëkkoo, Yàlla na dëkk ak borom Daaru Muxti. Waaye loolee nga xamante ni bii moom la ma junjoon itam ni ma am nga ab liggéey, maa ngi ñaan ci dara jàmm sunu borom kàttanal ma ba loolee mu ma doon cax wala mu doon ma ko junju ma man koo yeggale. Mbokk yi daal, kii tey moom la borom moom la Daarul Muxti ñàkk. Mooy kan? Mooy borom xam-xam ba nga xamante ni ci nekkuk magam Cheikh Abdoul Khoudous Mbacké mi nga xamante ni moo daan jiite julli iid yi, muy Tabaski wala Korite. Bu Cheikh Abdoul Khoudous Mbacké julli waa ba noppi, daana ko jox xutba bi Serigne Touba def, muy xutba iid bi, moom Serigne Bassirou Anta Niang mu doon ko jàng. Bi nga xamante ni jumaay Daarul Muxti yi julli nañ ko ci weeru juin 1987, Serigne Amsatou Mbacké magam daan ko jiite. Ginnaaw bi moom mi moo doon imaamu jumaay Daarul Muxti. Jàngal na itam xam-xam ñoo xamante ni bii seenu xam-xam, xam-xam bu siiwa siiwa siiw la. Bëggoon ay bokkam, bëggoon ay magam, ndax tey boo demee ci njabootam da nga fa fekk Sëriñ Modou Awa Balla magam, waaye di nga fa fekk itam magam ji mu wuutu di Sëriñ Abbas Mbakke, waaye da nga fa fekk itam magam ja ko jàngal xam-xam muy Sëriñ Mahmadan Koso. Damay bañ a lim rek, ndax magam ji nga xamante ni moo wuutu woon Sëriñ Modou Awa Balla, Cheikh Abdoul Khoudous itam, soo demee kër Sëriñ Bassirou Anta Niang da nga fa fekk am Sëriñ Abdoul Khoudous. Damay bañ a lim, waaye sëriñ bu mag bi muy Sëriñ Xaadim da nga ko fa fekk, da nga fa fekk itam Maam Thierno Birahim. Kon day moom Mbàkke wàcc na, xamoon na ni àdduna kenn du fi sax, moo tax bi mu ñëwee jëf na jëf joo xamante ni bii kenn ku ci nekk teg nga ca sa bët. Li ci xanaa li ci metti rek mooy demin wu betteel wi nga xamante ni bii dem na ko. Kon Mbàkke wàcc nga, yow day bay nga saw sas. Kon yal na la Sëriñ Tuubaa ak borom Daaru Muxti dëkkoo. Ñoo ngi koy jaale yoonu murit wépp, di ci jiital xaritam ba Sëriñ Muntaxa Mbàkke mi nga xamante ni bii bu yàggul rek jóge na fa. Bi mu ñëwee mu woo ma téléphone moom ci boppam ni ma dafa am lu ma sëriñ bi doon laaj day, te mooy sëriñ bi bi muy dem Gabon ñaata fan la def Ndar. Nii la ma ko sëñ Basiru waxee. Nee na bi ma ko sëñ Muntaxa waxee dama ne ko loolu de sëñ bi bu ma egg Daaru Muxti am naa fa kàggu goo xamante ni bu ma ko laajee dana ma ko wax. Ma ne ko man day Mbàkke sant naa Yàlla bu baax a baax, ndax ki toog toogaayu Sëriñ Tuuba bu sàkkoo lu muy laaj ci ki toog toogaayu borom Daaru Muxti, kooku xamal ko ni ko kat su ma demee danaa ko laaj kooku dana ma ko wax. Loolu day ab soññe la, loolu itam garat bu rëy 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 la ci man, ni ko sëriñ bi day 37 fan La def Ndar, ñu jële ko fa yóbbu ko Ndakaaru, mu def fa 2 fan, ñu yóbbu ko Gabon. Def ma ni du ma woo sëñ Muntaxa téléphone de, daal di wax sa chauffeur bi ni ko taalaatal nu dellu, lii man may dem waxal ko sama bopp Serigne Muntaxa Mbakke. Kon Serigne Bassirou Anta Niang dem na, Daarul Muxti ñàkk na jumaay Daarul Muxti. Nee naa leen tey su fekkoon jëmm la dana xaacu ba ñépp di ko dégg, ndax ki nga xamante ni moo amoon yéene yeesal ko, rafetal ko ba liggéey ba sori lool, moo fekki borom Daaru Muxti tey. Kon Serigne Bassirou Mbacké Anta Niang, yàlla na nu ko sunu borom fayal.